Abdourahmane, ana kan moo ko naawtal ba mu génn kër baayam ci diggante Souleymane ak yaayam mère Nogay? Dafa mel ni nag mbir ya ma ngay commencé leer, parce que kii di Souleymane def na ay révélation ginnaaw bi ñu joxee information ci ne kii di mère Tabara dafay daal di indi ak génnal ca kër ga, te bu boobaa nag jàpp nañ ne mère Nogay du ci set benn yoon. Mais nag li ci doy waar mooy dañoo dégg Souleymane ci làmmiñu boppam mu wax ne moom mooy ki nga xam ne moo naawtal Abdourahmane ba mu génn ca kër ga. Sama point de vue ci mbir moomu dinaa ci indi ay leeral ci vidéo bi. Toppal vidéo bi ba mu jeex ngir dara bañ la cee rëcc. Laal leen kër yi ci commentaire yi, ngeen abonné ci chaîne bi, ngeen like vidéo bi bu baax a baax. Gars yi, vidéo bi like leen maximum de like, sama gars yi. Dañu koy tàmbalee ci mbirum Alpha ak kii di Aysatu. Fi mu nekk nii nag la ñu yàgg xaar muy tëddug Aysatu daal dinay am, ginnaaw nag ay jafe-jafe yuñ baree bari kii di Alpha ak Aysatu jànkonte nañ ko, te dara waralu ko nag lu dul Xadija mi nga xam ne moo nekkoon ci diggante bi, te ñoom xamuñ sax kan mooy seenub noon dëgg-dëgg. Fi mu nekk nii nag, ginnaaw bi ñu démasqué Xadija ba lépp jaaraat yoon, fi mu nekk nii nag Alpha mujjee naa jël jabaram bii di Aysatu, mu fekk ko nag mu nekk xale bu ndaw. Loolu nag tax na merka daal di ci am mbégte bu baax a baax a baax ci kii di Aysatu, ba tax mu woo yaayam mère Tabara pour xamal ko ne li ñu doon séntu ci sa doom lépp daal dinay mat. Ba fi mu nekk nii mère Tabara woote ak laabaan gu rëy pour toroxal ay noonam. Xadija mi nga xam ne nag moo nekkoon noon bi gën a mag ci kii di Aysatu, fi mu nekk nii mel na ne bi mbir mi feeñee ba léegi kenn gisatu ko fenn, kenn déggatu ko fenn, waaye tamit nekk na ku nga xam ne ku ñu war a bàyyi xel la, parce que à tout moment mën naa defaat retouram pour yàqaat diggante Alpha ak Aysatu. Mais même bu fekkente ne bii day def retouram tamit, yaakaaruma ne mën naa def retour bu gën a danger bi nga xamante ne bii moom la Aysatu nekkoon, parce que noon bi gën a bon ci noon yi mooy ki nga xam ne daf lay noonoo te yëgoo ci dara, te yow sax au contraire nga def ko ab xarit. Te loolu nag moo daloon Aysatu ci digganteem ak Xadija, te fi mu nekk nii loolu mën naa ne mënatu la am seen diggante, maanaam confiance boobu kii di Aysatu mënatu koo am ci Xadija jamais. Kon même bu fekkente ne bii Xadija defaat na retouram tamit, mën naa wutaat yeneen arme ak yeneen façon yu may xeexee ak ñoom, mais pas mu nekk seenub noon bu nga xam ne day dëkk ak ñoom. Mën naa am nag mu tegaat yeneen pexe yu nga xam ne daf koy def, ay dilla yu nga xam ne daf koy teg ak ñeneen pour di jaxase ci diggante Aysatu ak Alpha. Loolu lu mën a nekk la, parce que ki nga xam ne moo di Xadija wan na Aysatu bu baax a baax ne ab noonam la, te ab noon nag du mas a nangu, te bu demee ba nga xam ne ma ngay wane ak nangu tamit, ay pexe ma jubul rek, waaye bis bu amaatee pexe bu mu dalee sa kaw dafay dal di dal sa kaw. Looloo tax nag kii di Alpha ak kii di Aysatu war a jóg ci seen bopp bu baax a baax, protéger seen relation bi bu baax a baax. Képp ku kontaan ci couple Alpha ak Aysatu rek, mayel leen ma ay cœur bu baax a baax ci commentaire yi. Comme ni ma leen ko doon waxee léegi nag, affaire génnal gi nga xam ne tudd nañ ko ci ne mère Tabara daf ko bëgg a indi ci kër gi pour nag affaire bi daal di leer, ki nga xam ne moo naawtal Abdourahmane ñëpp daal di koy xamandoo. Loolu nag tax na ay révélation daal dinay am ci mbir mi, ba ki nga xam ne moo di Souleymane daal di wax carrément ni moo naawtal Abdourahmane. Man nag yaakaaruma ne Souleymane moo liggéey ki nga xam ne moo di Abdourahmane pour mu génn ci kër gi. Li tax ma wax loolu nag, parce que man gisuma benn intérêt bu nga xam ne Souleymane mën na koo am ci liggéey Abdourahmane pour mu génn ci kër baayam boobu. Te tamit boo xoolee bu baax a baax ba nga xamante ne bi série bi mi ngi door a commencé, nga xam ne ñëpp àndoon nekk benn, gis naa ne Souleymane dafa bëggoon lool kii di Abdourahmane daal di dellusiwaat ci kër gi. Kon amul fenn fu nga xam ne rek mën naa faa sukkandiku ba wax ne Souleymane moom moo def liggéey bi. Te su fekkee affaire yi noonu la demee tamit, dina nekk lu nga xam ne lu may bett lool lay doon. Ana lan moo tax Souleymane nag yëkkati ay kàddu wax ne moom moo def liggéey bi ngir Abdourahmane génn ci kër gi? Man dama jàpp ne loolu teggil gàcce yaayam bi di mère Nogoy la, mais man dama jàpp ne Souleymane daanaka jërut woon muy def loolu, parce que yaayam bii di mère Nogoy dawul benn yoon gàcca, te moom sax mën naa ne ku miin gàcca la, parce que bu fekkoon gàcce dina ko rey kon génn na kër googu bu yàgg-yàgg bi nga xamante ne bi mi ngi tuumaal Mariama sàcc, te fekk sàcc bi du kenn ku dul fa. Bi loolu leeree nag, bu fekkoonte ne bi mère bi kuy rus la ci wàllum gàcce, kon kër gi moom dootu fa nekk di gis kii di Mariama ak yaayam. Paa bi nag irresponsabilité moom foo ko takk rek passé na ko, matul benn yoon kilifa ci këram, te à chaque fois day wane lu tax ma koy gën a xeeb ci wàllum kilifa, parce que nag mënuma comprendre sa ñaari jabar di xuloo, amoo lenn looy wax lu dul bàyyi leen xuloo bi te xeex. Moo boobu nag waxuma la irresponsable, waaye moo bi rek dafa ñàkk fayda ci kilifa. Li ma jàpp ci mbirum Abdourahmane ba léegi man moom laa jàpp jusqu'à preuve du contraire, muy nag kii di mère Nogoy moo ko liggéey ba mu daal di tàqalikoo ak sagom ba génn kër baayam. Képp ku jàpp ne mère Nogoy moo liggéey Abdourahmane, bindal wii ci commentaire yi. Ku jàpp ne Souleymane la tamit, bindal noo ci commentaire yi. Di leen fàttali ngeen abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, di leen jox rendez-vous tamit ci suñu beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.